أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Muhammad moo di jaamam te moo di ab yonentam. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, suñu xutbaab tey ñu ngi ko joyal jëmee ko ci loo xam ne yitteel na àddina bi yépp, loo xam ne yitteel na diiney lislaam, waaye loo xam ne yitteel na sunu réew, ndax kenn ku ci nekk fa nga bokk, fa ngay yëngatoo ci li nga xam ne yitteel na jullit yi. Waaye lii nag day loo xam ne yitteelul jullit yi yépp rekk, waaye dafa yitteel mbooleem koo xam ne nangu nga ne doomu aadama nga, Yàlla moo la bind, te Yàlla mi bind doomu aadama am na fu mu ko yemale. Mu mel ni dara beesul ci àddina, loo gis rekk mu am, daan na am, waaye xeet wu ci nekk lañu jamonoonteel, loola mooy bees ci ñoom. Ñun nag agsi nañ ci jamono joo xam ne am na nag mbamb mu xew moom, moo xam ne daan nañ ko dégg, mu dem ba mu yàgg ñu di ko gis, dem ba mu yàgg ñu bëgg ci teg sunu loxo. Loolu moo di lan? Mooy loo xam ne tur wi képp dañ ko daan bañ a wax ngir ñaaw gi, waaye fi mu ne dem nañ ba mënatuñ koo ñàkk a wax, muy ngóor jigéen. Dañoo nekk ci réew moo xam ne fan yi ñu wees, mboolem kuréel yi nga xam ne dañoo ŋànk liy sàmm jikko yi ak liy sàmm diine ji, ndax buñ ne luy sàmm jikko yi, jullit rekk du jullit rekk la concerné. Mboolem ku nekk ci réew mi ci nga bokk, moo xam jullit nga wala ab chrétien nga wala loo mën a doon. Waaye liy sàmm jikko yi mooy liy sàmm diine, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi ba mu gën a jekk. Kon balaa muy ñëw fekkoon na fi ay jikko yu rafet, te ñooña ay diine lañ ŋànkoon, ña ca baaxoon ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee lañ ko nangul topp ci kawam. Kon mbir la moo xam ne ni yitteel na mboolem kuy doomu aadama. Fan yi nag kuréel yi ŋànk sàmm jikko yi ak sàmm diine ji def nañ seen manifestation bu ama am solo, tasaare ko ci média yi ba ku fa demutoon yi tamit teew nga ci. Loola nag kenn ku ci nekk war nga caa bay saw laaj, ndax soo déggee coow loo xam ne ci yow la jëm si, nga gis am ñu jóg di ko dogale.
Bul wax ne naa leen seetaan noonu rek ndax ak seegul ci man, jàppal ne day agsi ci yow. Su la fekkee nga jóg taxaw nag, mën naa am du dal sa kaw, waaye bu la fekkee nga tëdd di nelaw nag, mën naa dal ci sa kaw. Kon buñ tëdd di nelaw. Te sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa waxoon ne képp kuy wax ñépp ne tekk di la déglu, jàppal ne ab yonent nga. Nabiyul mursal moom amatul, waaye mursal moom fekk àddinaa ngi fi muy am. Kuy wax ñu di la dégg rek mursal nga ca ña ngay waxat. Aka neex nag nga xam la ngay wax ak ñooña. Kon waxkat bu ne, moo xam imaamu jàkka la wala ku jiite lu mën a doon la, te bu waxee ñu déglu ko, war naa wax. Su ko defee kenn ku nekk am na noo war a xeexee mbir mi. Taxaw di def ay manifestation ca pénc ma baax na lool, am na solo lool, ndax loolu mooy wax ak état, mooy wax ak waa àddina. Manifestation yooyu loolu mooy wax ak état bi, pour état bi xam ne ñun lii nii la toll ci ñun, ak donte yoruñu doole ji. Waaye mooy wax ak waa àddina bi yépp pour àddina bi xam ne liñ fi ngurumtul lu donte état bi waxagut ci lu leer yi tamit, population wu réew sàngam ñoom wax nañ lu leer. Ba bu état bi defee lu leneen lu bokkul ak li population yi doon incarné, dañuy mujj xam ne état bi moo not population bi, waaye population yi ñoom lii lañ wax. Kon wax kenn du ko xeeb. Loolu moo waral manifestation yi am. Kon fi ne Sénégal, yaakaar naa waa àddina bi yëpp xam nañ fan lañ féetee ci valider ngóor jigéen, ba ku koy def kenn du la sañ a wax dara. Ñi ko bëgg a def man koo def te duñ nëbbatu. Te teewoon ñu bàyyi ko na meloon. Amoon na la tàmbalee ca nit yonent Yàlla Luut ya ba tey jii góor jigéen a ngi fi, ña ko bëgg a def ñu ngi koy bëgg a def, ñu ngi koy def. Waaye nag lii musiba mi mooy kaay leen ñu daganal ko. Aw nit moom su ñuy def dara te d'accord ne li ñuy def nii baaxul, ña koy def di ko nëbb, ña ko deful di ko moytu, Yàlla di toléré rek. Gis nga, wa maa kaana laahu muazibahum wa hum yastaghfiruuna. Loolu mooy lan? Nit ñi fekk ñu ngi jéggalu li ñuy def, Yàlla du wàccee alkaande ci ñoom. Boo demee ci suratul Anfaal, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Fekk yaa ngi ci biir xeet wi, yow yonent bi, Yàlla du wàccee alkaande ci ñoom. Waaye xeet wi ragal nag bu fi yonent bi jógee. Beneen aaya ne wa maa kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Fekk ñu ngi jàpp ne liñ def baaxut ba di ko jéggalu rek, Yàlla du wàccee ci ñoom alkaande. Waaye nag suñ demee ba jàpp ne aayatut dafa war a am, àddina bi dafa war a soppeeku, nit ñi dañoo bari. Lan moo tax ñuy wàññeeku? Mooy dañuy encourager góor ak góor di sëy ndax doom du fa judd. Planning boobu nga xam ne tëral nañ ko ci àddina pour ne nit ñi dañuy yokk ba àgg ci niveau boo xam ne ni li nekk ci suuf si dootul mën a dundal waa suuf. Ñi koy def ak njub lañ jàpp ne moom la, loolu la ñuy layee, ak ne xalaatub Yàlla ci kaw suuf existeetul, Yàlla dafa xewi. Loolu la gaa yi di wax. Su ngeen di gëstu tey déglu, buñ la waxee dara, bu ku ci gëstuwul am na loo xam ne buñ la ko waxee danga naan loolu doxul ci àddina. Waaye fi ne àddina àgg na ci ne alquran jii dafa primé, ña Yàlla doon waxat du ñun. Am na aaya yoo xam ne dañ ko fee war a jëlee ndax ay dafa agressif, aaya yuy jur ay violence la. Am na aaya yoo xam ne dafay jubadiloo, dafay juboo wadiloo. Yooyu yépp fi mu ne waa àddina bi ñu ngi koy wax bay créer alquran bu bees boo xam ne ni am na 700 aaya yoo xam ne dañ ne yooyu waratut a bokk ci alquran. Ñooñu nag ñoo ne Yàlla ba muy nettali xawmu Lóot nekkut ne lañ doon def Yàlla daf ko araamaloon, Yàlla balaame wut leen woon ci ngóor jigéen, waaye mu ngi leen balaame woon ci ndogaan ak jël alali jàmbur.
Waaye loolu alquran weddi na ko. Aaya yii may bëgg a lim bokk na ci aaya yi ñu wax ne ñoom waratuta bokk, moo tax ñu tànn ci ay aaya. Audu billahi min alshaytani arrajim. Wa luutan id qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Yàlla nee na Lóot waxoon na aw nitam ni leen yéen a ngi def caay-caay goo xam ne kenn njëkkut leen koy def ci waa àddina. Gis nga ni ko sun borom tuddee faaxisata, mooy bon dëgg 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 bon. Ku ne xam na góor, ku ne xam na jigéen, waaye lan mooy góor jigéen? Góor gu jékki-jékki ne man jigéen laa bëgg a doon, mbaa jigéen ju jékki-jékki ne man góor laa bëgg a doon, wala jigéen ju jékki-jékki ne man jigéen laa bëgg, man bëggatuma góor. Loolu yëpp boo ko boolee mooy li ñuy wax ci àddina LGBT. Yal na ñu Yàlla musal ci LGBT. Loolu la ñuy imposé. Bu ngeen gëstuwul da ngeen di jékki-jékki rek gis ko seen bër, ci seen biir kër, ci seen biir doom yi. Waaye ba mu waxee loolu, wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Yàlla nee na Lóot ba mu ko waxee aw nitam, waxuñ ko dara lu dul naan génnee leen waa ji ci dëkk bi. Ñoom kat dañuy jéem a civilisé ci biir dëkk bi. Nee nañ yooyu dañuy jéem a seexlu góor, te loolu dara nekkut ci. Loolu lañ doon wax ñoom. Loolu mooy liy bëgg a xew tey. Ana lu ci topp? Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min alxaabirin. Yàlla ne ma musal ñi nga xam ne ñoo ca d'accordu toon, ña nga xam ne nag ñoo ko doon def ak ña d'accordoon ca def ga ñépp, Yàlla alag leen. Lan mooy tegtale loolu? Mooy Yàlla bi muy alag xeet wa, yonent Yàlla Lóot la musal ak ay doomam ak ña ko gëm. Waaye soxnaam si nga xam ne sax wax nañ ne bokkul woon ca ña ko daan def sax, waaye da ko daan encouragé, dafa àndoon ak waa dëkk ba ca loola, ñooña sax soxna sa sax ci boppam dafa des. Illa imraatahu kaanat min alxaabirin. Soxna si yonent Yàlla Lóot sax dafa des ca biir mbugal ma. Ana nu leen Yàlla alagee? Wa amtarna alayhim matara fanzur kayfa kaana aqibatu almujrimin. Yàlla ne maa taw ci ñoom tawub xeer ak safara. Ndaw taw bu garaawut, ndaw taw bu bon, bokkut ak tawub ndox de. Jékki-jékki rek ay xeer di wàccee ci asamaan, xeer yuy tàkk, xeer woo xam ne kum soxla lay dal, kenn du mucc ku dul ka Yàlla bëgg mu mucc, te mooy ña tege woon ca yoon wa. Yàlla yemut fa de. Avant mu leen di taw ay tawi xeer, dafa peel suuf si. Jibrilu la wax ne ko peelal suuf yi ña doon def loolu. Waa dëkk ba yëpp, dëkk ya yëpp mooy almuutafikaat, xuraa xawmi Lóot, juróom-ñeenti dëkk lañ woon. Jibrilu moo déqi suuf sa di ko yëkkati, di ko yëkkati ba waa asamaan di dégg sabinu ganaar ya ak bawinu xaj ya. Mu doog a wëlbati suuf sa, la féete woon kaw féete suuf. Fa ja'alna aaliyaha saafilaha. Doog a waxoo amtarna alayhim mataran ca beneen aaya ba. Nii la Yàlla defoon ak ñi doon def góor jigéen ak ña ca d'accordoon. Kon nag bépp jullit boo xam ne d'accordoo ci, war ngaa yëngatu yëngatu bu tax ñu xam ne yow d'accordoo ci liy bëgg a am, ngir luy mën a am bu ëllëgee mën nga caa mucc. Ndax kat sarta ba taxoon ñu ne xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ leen alak, sarta boobu daganal góor jigéen saa bu xasee ba am ci réewi jullit yi rek, sarta boobu dàqu na. Kon alkande mën naa dikk. Ndax saa buñ demee ba ne ngóor jigéen dagan na, loolu mooy lan? Mooy état bu nekk sañ nga koo def ci sa dustuur. Ku ko bëgg a def def ko, yaa xam, waaye ku ko defit kenn du la def dara. Kon léegi ana loxo bi Yàlla ci kaw suuf? Xanaa Yàlla waxul woon doomu aadama ne ko innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi? Yàlla moo ne doomu aadama dama laa def nga wuutuma ci kaw suuf, di ma tereel li may tere, di ma digleel li may digle. Ñu dem ba ne léegi ku ko fi def kenn du la ko tere, wala ku la ko bëgg a tere dana am leeg ñu ko ëpp doole. Ñun lan moo ñu dese? Taxaw ne d'accorduñ ci.
Wa luutan id qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxisata wa antum tubsiruun a innakum la taatuuna alrijaala shahwatan min duuni nnisaa bal antum qawmun tajhaluun. Fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Yàlla waxaat na ne fàttalikul yow Muhammad Luut ba mu waxee aw nitam ne leen yéen de yéen a ngay bànneexoo góor ñi, soxlawu leen jigéen ñi, yéen a dof dëgg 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 dëgg. Loolu la leen Yàlla wax, innakum qawmun tajhaluun bal antum qawmun tajhaluun. Ba leen Luut ne Yàlla loolu la leen wax, tontu wuñ ko lenn lu dul ne génnee leen ko dëkk bi, bum ñu tànqal. Yemuñ ci bañ waaye ne nañ ko génnee dëkk bi. Yàlla dellooti ne wa amtarna alayhim mataran fasaa matarul munzarin. Soo xoolee aaya yi ko Yàlla wax bari na torop, danañ ko jàng ngir def ko muy suñ manifestation, waaye yépp lenn wax jenn wax ji lay wax ci saar yu wuute. Wa luutan id qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la taatuuna alrijala wa taqtacuuna alsabila wa taatuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu itinaa bi cadaabillah in kunta min alsaadiqin. Fii liñ ko fi tontu mooy bu fekkee sa Yàlla ji dafa am mbugal nañu ko indil, ñu ngi koy xaar. Mooy lu Yàlla mën nañu ko def, loolu lañ ko mujj di tontu. Luut yematul ci bëgg leen koy tere, waaye mi ngi ne siiwa mucc ci ñoom. Mu naan rabbi unsurni ala alqawmi almufsidin, yow Yàlla musal ma, dimbale ma ci nit ñi nga xam ne ni ay yàqkat lañ. Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne Yàlla rëbb na kuy jëf-jëfi qawmu Luut. Kon aayaay alquran a ngoog, xadiis a ngoog, laana allahu man amila amala qawma Luut. Xanaa loolu leer na fii mu ne. Ñun nag nañ dellu ci suñ bopp, ci suñ biir njaboot, nan lañ koy xeexee. Déglu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax. Benn jigéen bu ñëw rek romb ko gàddu aw yet, aw yet, jigéen ju gàddu aw yet nii lonk ko ci dox bi di dox ak moom. Ana lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Daf ne laana allahu almutashabbihaatu min annisaai bir rijaal. Yàlla rëbb na jigéen ñiy niru niru lu góor, jigéen ñi nga xam ne dañuy niru niru lu góor. Xoolal gàddu aw yet rek. Waaw, ñun suñ jigéen ñi foofu lañ yem. Ñun suñ jigéen ñi ñun tubéy la ñuy sol. Koo xam ne da ngay xeex góor jigéen, tàmbalil sa biir kër, tereel sa doom yi sol tubéy. Ndax premier signe bi niru góor moom mooy sol pantalon, génn ci mbedd mi di dox, romb sa baay. Nañ tere suñ doom yi sol pantalon rek, tàmbalee ko suñu xeexu ngóor jigéen. Gannaaw ñun amuñ loxol état, ñemewunoo rey ab góor jigéen ci mbedd mi. Nañ fexe ba bu ko suñ doom yi doon, ndax fa ngay faatoo bàyyi leen fi te doo am ku leen yee, xamoo ko. Jamono yi nga leen mën a yee wax ca ba nga mën a wax, liñ naan daw ca ba ngay ami tànk. Fexeel ba say doom ci seen bopp ñoom xam ne ay jigéen lañ, ñuy def yëfi jigéen. Sa doom yu góor yi nga fexe ba ñu xam ne ay góor lañ di def jëfi góor. Waaye bàyyi sa doom muy takk lam, sa doom ju góor mu takk lam, lam ku ko moom du jigéen. Góor ñi sax fi ne da ngay gis góor goo xam ne nii day takk ñaari jaaro ba ñett. Li ma gën a yéem mooy fi mu ne sëriñ boo xam ne daa ami taalibe, ñu dalal ko ci télé bi, mu ne mooy faj aajoy jaam ñi, takk ñaari jaaruy or. Ndax loolu diine lislaam la? Sa doom yi ndax buñ takkee lam da ngeen la nga leen ko tere? Góor gu takk ñaari jaaruy or te benn jaalu xaalis lañu may góor, te du ëpp ñaari dirham. Ku ci bëgg a takk jaaro bu rëy, demal ba ci tëggu jaaro bi nga laaj ko ndax lii may bëgg a takk mat na ñaari dërëm wala matu ko. Su la ne ëpp na ko nga wàññi ko. Benn lañ la ci may te benn ba sax warta mat lu ëpp ñaari dirham, dirhamul islaami yi.
Ah, jaaro nopp yi suñ doom yi di takk nag di ñu romb, léttu bi ñuy léttu nag suñ doom yu góor yi léttu mel ni jigéen romb sa baay du la wax dara, nga takk jaaru nopp, du loolu jigéen moo ko war a def. Kuy xeex jóor jigéen tàmbaleel foofu. Takk seen, góor warta takk seen ci baatam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon tere. Àgg nañ ci góor ñi di xeesal. Waaw, fi mu ne nii góor ñi, xale yu góor yi ñu ngi xeesal te am nañ baay. Waaw, di diw seeni tuñ, di ko defar comme ni jigéen ñi di def. Loolu am na, teg nañ ci suñ bët, kenn nettaliwut ñu ko. Kenn ku ci nekk fexeel ba sa doom yu góor yi nekk góor, sa doom yu jigéen yi nekk jigéen. Soo leen fi bàyyee nag, bu leen àddina soppee, boo demee ca Yàlla ne leen man kat nii laa leen bàyyee woon. Yaaqooba kat ba muy waaj a faatu dafa dajale woon ay doomam ne leen lu ngeen di jaamu sama ginnaaw, maa ta'buduuna min ba'di. Ñu ne ko na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan. Mu ne waaw kay, fi mu ne mën naa dee. Lu ngeen di jaamu suma gannaaw? Ñu ne ko sa Yàlla ji, Yàllaay Ibrahima, Yàllaay Ishaqa, sa Yàlla ji yow, Yàlla ji nga xam ne jenn Yàlla rek. Mu ne leen waaw. Kenn ku ci nekk nag acte bi ngay def, da ngay fexe ba boo fiy jógee bàyyi say doom ci loo xam ne yow looloo dal sa xel. Buñ koy def it nañ ko defee foo xam ne yow nekkoo fa. Waaye dalut xel sa doom takk jaaru ci sa biir kër nga di ko gis, jaaru nopp laa wax. Sa doom di xeesal nga di ko gis, sa doom ju góor. Jigéen sax waxatuñ ko, ndax xeesal moom daganut sax ci jigéen. Nañ tàmbalee sunu biir kër rek. Bu ñu tàmbalee sunu biir kër, su ko defee mbedd mi day gën a mën a jekk. Soo demee taxaw ca public ba di xeex góor jigéen, ñu xool sa biir kër fekkuñ fa lenn luy niroo góor jigéen, ñu ne la wax nga dëgg. Waaye nag ku ñëw sa kër fekk fa góor juy niroo jigéen, jigéen juy niroo góor, nga dem ca penc ma di ko xeex, ah, ku la ñeme nag ne la dégg nga li ngay wax bokkut ak li ngay def. Te nit nag booy tere dara bëgg ñu bàyyi ko, da nga koy bàyyi, bàyyiloo ko sa njaboot. Booy digle dara bëgg ñu def ko, da nga cay sax saxloo ci sa njaboot sa kemtalaayal kàttan. Yaxfirullahu li wa lakum.